Wallaahi, mbër yaa ngi nii di toroxal askan bi fii, lu mësul am. Lii police moo war a def maintien de l'ordre. Ñaari xale élève.
Jotewuñu dara ci xeex bi, ñu koy ñu leen di doon liifu bopp ak a mbéj ba ñoom ñoo mujj sax di jéggalu xale di leen masaw. Voilà, ñu filmer ko.
Yow, ay xale yi deful dara.
Recruter.
Wallaahi, lii ñaaw na. Réew mi bu fekkee nii la nar a doxee moom, jar na delloo. Man nañ ma laaj naka la ñuy delloo nationalité, ma delloo ko. Vraiment lii doxul. Lii yëfi dictature dëgg la. Dictateur dëgg mooy doxalee nii, jël ay nervi yoo xam ne xamuñu fu ñu jógee di leen sant. Gaañ ponkal yaa ngi noonu ak seen pick-up. Ay mbër kay ñoo ngi ci. Xoolal gourdin yi, lii kuñ ko dóor mu dee. Laay da ila oto bee moom faat na. Boo yaa ngi dominer la police, boo yaa ngi dominer policier yaa ngi dellu ginnaaw. Nervi yaa ngi ko ak seen bant ak seen yat ak ay policier rax nañ gars yi. Policier ak nervi yi ñoo ànd instant yi.
Avancé vraiment.
Gars yi, mënu ma wax ci kaw nag de, wóor na Yàlla, mënu wax ci kaw, mais ñi ay yat lañ yor, ay gars APR la. Jël leen kii, xool xool kii, billaay yat lañ yor, yat yat. Ñoom ñëpp ay yat lañ yor te policier yi lañu àndal. Ñoom ñëpp ay yat lañ yor, ñoom ñëpp ñooy nii ay yat, ay machette, billaay ay jaas sax gis naa ko fii, waaw, mais mënu ma wax ci kaw.
Police yaa ngi daw, police yaa ngi daw, police yaa ngi daw, police yaa ngi daw. Gis ngeen, ah, affaire bi garaaw na, affaire bi garaaw na, affaire bi garaaw na. Ñoo ko gisandoo. Voilà, étudiants yi dañuy génn ak doole, dañu mujj a dakk policiers yi. Dañu ñoo ko gisandoo, dañuy génn doole dakk policiers yi. Voilà, ñoo ko gisandoo. Étudiants yi dañuy génn ak doole, étudiants yi dañuy génn doole, étudiants yi dañuy génn doole, étudiants yi dañuy génn doole, étudiants yi génn nañu. Ñoo ko gisandoo ci biir. Ñoo ko gisandoo. Ah, étudiants yi baa ngi ñëw, dañu mel dañuy génn ak renfort. Étudiants yi dakkaat nañu kii.
Il y a Sonko qui est dehors et ñuy sànni lacrymogène. Bàyyi li ngeen def waay, ñu mën a jël. Waaw, mais non, bàyyi rek ñu jël. Non, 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 yow gisoo journaliste yi ñu sànni fee.
Voilà, léegi nag ñu mën a filmer. Sonko génne woon.
Sonko génn na, dugaat na ci biir. Xoolal kii, garde du corps Sonko bi lañu.
Waaw, moom la ñu encercler nii. Foog naa dañ ko bëgg a jàpp au fait. Waaw. Voilà, xoolal, jàpp nañ ko, nee nañ ko ah dañ ko écarté au fait. Voilà, léegi.
Ah mais bu leen ko dóor, bu leen ko dóor, dafa ngeen ko dóor, ay imbécile ngeen rek.
Voilà, kii tam.
Ah, bu leen ko dóor, imbécile.
Non, ñoom la àndaloon. Je pense que là ils sont en train de, oui. Ñi encerclé woon oto Sonko, ces gardes moom lañ, ñoom lañ nekk di jël benn par benn di yóbbu jusqu'à la preuve du contraire. Je pense que dañu nar a, dañu bëgg a jël Sonko, arrêté ko de force. Voilà. Voilà, là ils font diversion pour pouvoir arrêter Sonko. Mais moi je me concentre sur la voiture de Sonko. Voilà. Je me concentre sur la voiture de Sonko. Je pense que dañ ko bëgg a arrêter. Kii lu muy bàyyi oto bi fii, c'était évident que y a Sonko qui est dehors et il ñuy sànni lacrymogène. Bàyyi li ngeen def waay, ñu mën a jël. Waaw, mais non, bàyyi rek ñu jël. Non, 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 yow gisoo journaliste yi ñu sànni fee.
Voilà, léegi nag ñu mën a filmer. Sonko génne woon.
Sonko génn na, dugaat na ci biir.